Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, premier combat de la soirée, premier combat de la soirée. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante Caatu Marché, Caatu Marché ak kii di Bébé Modou Lo Junior. Caatu Marché bu Dalifort, Caatu Marché bu Dalifort moo fi jàkkaarloo ak Modou Lo. Bébé Modou Lo Junior, Bébé Modou Lo Junior mi ngi jógee écurie Keur Massar Molo, coach Matli moo ko toogal 16. Waaw, Caatu Marché, Bébé Modou Lo Junior. Caatu Marché mi ngi jógee Daf Gero, Dalifort la jógee, suma jumul tombé sel moo ko toogal 16. Waaw, may ma combat bi rek. Waaw, may ma combat bi rek, may ma combat bi rek. Waaw, may ma combat bi rek, mu jeex rek ma dem. Waaw, booboy premier combat de la soirée, booboy premier combat de la soirée. Waaw, jëli na ko, attention Caatu Marché, attention, essence de coup, essence de coup, dooral ma door, essence de coup, dooral ma door. Caatu Marché, Bébé Modou Lo Junior, Bébé Modou Lo Junior face à Caatu Marché. Bébé Modou Lo Junior, Caatu Marché. Booboy premier combat de la soirée sama gars yi, tey le samedi, tey le samedi 26 mars 2022. Ñu ngi à l'arène nationale, le promoteur Mamadou Diakhaté à la tête de la structure Jax Production moo organisé. Jax Production moom moo organisé premier combat de la soirée. Mi ngi noonu ci biir géew bi. Caatu Marché moo ñu wan ginnaaw noonu, Caatu Marché moo ñu wan ginnaaw. Bébé Modou Lo Junior moom moo ngeem lu weex li. Bébé Modou Lo Junior moo ngeem lu weex li. Caatu Marché, Bébé Modou Lo Junior. Attention, sol na ko, sol na ko. Caatu Marché, Bébé Modou Lo Junior. Bébé Modou Lo Junior, Caatu Marché. Attention, Caatu Marché, Bébé Modou Lo Junior. Attention, faxet na ko, faxet na ko léegi. Attention, dem nañ ci suuf, jogaat nañu, jogaat nañu, dem nañ ci suuf, jogaat. Waaw, attention, attention, jël am na, jël am na, jël am na, jël am na, jël am na. Caatu Marché, Bébé Modou Lo Junior. Arbitre bi mi ngi consulté, mi ngi consulté arbitre. Aha, assistant yi consulté na, assistant yi. Woote waat na, woote waat na, woote waat na, dañuy bëre waat. Woote waat, woote waat na, dañuy bëre waat. Nee na jëlu amul. Arbitre bi nee na jël amul, nee na jël amul, foog mu woote waat. Waaw. Premier combat de la soirée, premier combat de la soirée. Caatu Marché face à Bébé Modou Lo Junior. Caatu Marché bu Keur Massar, écurie Keur Massar Molo. Waaw, mi ngi jàkkaarloo ak kan? Caatu Marché bu Dalifort. Attention, placage ba, daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Bébé Modou Lo Junior, Bébé Modou Lo daan na Caatu Marché. Bébé Modou Lo Junior daan na ko. Bébé Modou Lo Junior daan na Caatu Marché. Bébé Modou Lo Junior daan na Caatu Marché. Bébé Modou Lo daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Bébé Modou Lo Junior daan na ko jël bu rëy, plaquage imparable sama gars yi. Boobu nekk premier combat de la soirée, premier vainqueur de la soirée mi ngi noonu, premier vainqueur de la soirée mi ngi noonu. Waaw, Caatu Marché daanu na. Bébé Modou Lo Junior daan na ko, Bébé Modou Lo Junior daan na ko, Bébé Modou Lo Junior daan na ko, jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Boobu nekkoon premier combat de la soirée.